Infinity Records.
No Squad la ñu gis te bu duñu li si des ay duul la. Mooma fay dafa la keme ba doon woo sa mënu ko fay. Wizzy Boy dafa ay, bul dugg si moom da lay fay mel ni bougie. Black man mi ngi suuf te ñu si kaw ñëpp lay aji ni mango dawal. Sa rapa su duggee si ñun naka gaare ni oto. Ndax dañuy dawal si kaw bit ni ko yore moto. Bu ñu jege si no xiir gi da lay dal. Li manqué si rab bi gëm ma ni ko ñoo koy matal.
Seen rap da yomb ni capote bu 200 foog ramos na sa bës maa ko piqué. Fexal boobu may génnee sama sang sa bos na ko tëj ma ma doo ko liberté. Rabu bandi woo ma wisi kapo flow bu gën a xóota ni ko bosu mbàcco. Lu may def dam ko mën dodo fii du loto. Gém bi yëpp lay taal bi mu amoon ay loo. Talent mooy sama ami lu may doy ma ci sama raba gën a sab jumbo. Dama wol ma niga aca mu laajal ma mami lu may def su doyul ma dolli. Dugg ci gém bi di def foofu laale. Xanaa joomi ngeen na ma Yàlla baal de su ma noon jigéen de ñu ne dama teel a jonge si xale.
No Squad la ñu gis te bu duñu li si des ay duul la. Mooma fay dafa la keme ba doon woo sa sa mënu ko fay. Wizzy Boy dafa ay, bul dugg si moom da lay fay mel ni bougie. Black man mi ngi suuf te ñu si kaw ñëpp lay aji ni mango dawal. Sa rapa su duggee si ñun naka gaare ni oto. Ndax dañuy dawal si kaw bit ni ko yore moto. Bu ñu jege si no xiir gi da lay dal. Li manqué si rab bi gëm ma ni ko ñoo koy matal.
Suñu time dafa jot, Nëb Squad teg tànkan lemal toog. Mënta nekk ñu ne ñoom li ñu def du méngoog mukk seen boss. Bii game ñooy diriger, bii game maa nigga ñooy héritier, bii game du am tricher, bii game parce que nigga ñooy exiger. So I feel like young man and I feel like dope man. Shout out to me Rich Boy and the OG black man. Lu mu metti metti duñu xaddi ndaxte suñu wareef la ñu def man. Parce que nigga léegi dil bi fii la dafa war a leer ci sa fucking brain ah.
No Squad la ñu gis te bu duñu li si des ay duul la. Mooma fay dafa la keme ba doon woo sa sa mënu ko fay. Wizzy Boy dafa ay, bul dugg si moom da lay fay mel ni bougie. Black man mi ngi suuf te ñu si kaw ñëpp lay aji ni mango dawal. Sa rapa su duggee si ñun naka gaare ni oto. Ndax dañuy dawal si kaw bit ni ko yore moto. Bu ñu jege si no xiir gi da lay dal. Li manqué si rap bi gëm ma ni ko ñoo koy rap game, je l'ai déjà niqué, je vais tous les éliminer, pas de pitié. Black man, abus dangereux pour la santé. Pour tous ces rappeurs qui voulaient me fumer, ma ñëw pour wane li ma mëne ay copie collé. Sa rappeur ko dese, bul dugg si man bu dee bëggoo encaissé na tey damay raye waaja la sa dese. Da nga ndaw sama bët mel ni atomay safa rab bi mel ni arom bul dute na te rab bi léegi ñooy borom. Nga sànni ma pic dum la tontu na te homie du ma sa morom. Te loo ma laaj ma wala ko mel ni Google korom. Bu la méttee xeetal motherfucker. No Squad la ñu gis te bu duñu li si des ay duul la. Mooma fay dafa la keme ba doon woo sa sa mënu ko fay. Wizzy Boy dafa ay, bul dugg si moom da lay fay mel ni bougie. Black man mi ngi suuf te ñu si kaw ñëpp lay aji ni mango dawal. Sa rapa su duggee si ñun naka gaare ni oto. Ndax dañuy dawal si kaw bit ni ko yore moto.